Mi ngi noonu mbokk yi, bàyyi xel SBT, ñu amaan mbégte ak kontaante dalal fii ki nga xam se nii moom mooy Ama Dia. Ah, macha Allah, bokk ci làmb nag, yàgg sonn ci làmb. Ah, di boo ko fekkee CNG, jàpp ne ca membre CNG la bokk. Boo ko fekkee ci promoteur ya, ah, macha Allah, mu cee bay waaram, xamewul benn promoteur, bépp promoteur bu tëgg, moo xam mu wutal lay parrain wala mu andil la ay combat, ah, jàppale la ci organisation ba ci face face ci lépp, macha Allah. Loo xam ne nag kenn waxuma, maa gisal sama bët. Tey moom lañu invité, fa seen seq moom waxtaan. Ama Dia, ñu ngi lay nuyu.
Mass, maa ngi lay fay. Ginnaaw ban sant Yàlla, julli si yonante bi, gërëm suñuy ñaari waajur, di sant suñu sëriñ, sëriñ Babacar Sy, di seetaan suñu sëriñ Maam Malick Sy, di nuyu suma frère, suma papa Yoro Dia, taalibe Maam Malick, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko jox wàccu waayam, di nuyu waa Yëmbal yëpp, di si jiital nuyoo bi monsieur le ministre Amadou Hott, di nuyu Benno Bokk Yaakaar bi yëpp, di nuyu Modou Mbène Diop, l'ambassadeur itinéraire, di nuyu Djibi Diaw, suma frère, suma xarit, suma leader, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Omar Sow, Messi Yëmbal Sud, capitaine, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu waa Yëmbal yëpp, di jël nuyoo bu gën a kawe di ko teg si loxoom ministre Amadou Hott, mu tasaare ko si waa Benno Bokk Yaakaar gi yëpp, di nuyu axlu làmb, di nuyu suma frère mu toogoon fii muy Ousin Production, di ko nuyu bu baax, di ko jox wàccu waayam, nit ku baax, nit ku gore, nit ku dëggu, nit koo xam ne day jàpp te bàyyi lépp. Ba mu ko xamee ba léegi, wax dëgg Yàlla, si loolu laa ko xamee. Aussi tamit day partagé. Aussi tamit di la nuyu Mass, te nga xam ne moo si wax dëgg Yàlla da ngay jàpp si liggéey bi, nekk suma frère, di ma woo, di ma conseil naa ma defal lii wala lii ak lii. Di nuyu nag kenn si man muy sama idole Assane Ndiaye Bawol, maa ngi koy nuyu bu baax, suma xarit, suma idole, suma lépp. Tey jii yaakaar naa tey jii su ma demee ba bëgg làmb à 100 %, am na si wàll. Kon boog Assane, maa ngi lay nuyu bu baax ak waa Bawol Production bi yëpp.
Mu mel ne que arène nationale fii miin nga ko, macha Allah, ndax jógoon nga fi ci journée bu am solo. Tey ñu dégg ne le 8 incha Allahu taala, parce que combat bi sax ñu ngi ko doon préparé le 15 janvier lañ ko doon xaar, diggante Ardo ak Mbagnick Kaïré, waaye suñu borom bi dara tëwut nga changé programme bi, yóbbu ko li nga xam si ni moom mooy le 9 mars. Lan moo waral changement boobu?
Waaw, mais xam nga làmb dafa bëri ay pax yu si nekk. C'est que yaakaar naa làmb ñun duñ ci gan. Tey jii am na leen loo xam ne booy dem da ngay chaque jour rek da ngay def loo xam ne lu la arrangé la ak loo xam ne mën nga ko. Tey jii li tax ñu changé date bi pour yóbbu ko ba mars, xëy na amoon na li si nekkoon yu ñu dem préparé ak yenn partenaires yi, moo tax ñu ne nañ ko yóbbu le 8 mars, ndax amoon na si le 9 mars amoon na si ay coow yu si amoon, mais lamb ak coow ñoo ànd, loolu mënut a nekk, fi leen ko fekk, mais Yàlla sunu borom defaraat na lépp ba lépp sedd daal, waaw.
Coow li fu mu jóge woon, ci ñaari mbëri la wala ci lan?
Xam nga maanaam pour man lamb amul samedi, amul dimanche, comme lu Ousin wax sànq. Maanaam tolloon nañ foo xam ne ñoom bëggoon nañ bëre samedi, Yàlla suñu borom sottali ko. Bëgg nañ bëre mois de janvier bi, Yàlla suñu borom sottali ko. Léegi ban demee ba dernier moment, man tamit ndey mbi léegi tamit du def loo xam ne tamit arrangé wu ko. Nit ki tamit da ngay def loo xam ne arrangé na la. Ba ma demee nag ba toog ak gars yi ne leen nag mun naa xaa def le 9 mars, indi woon na ay coow si kaaw nag mooy Ardo, ndax ñoom dana waxoon du ñu bëree mercredi. Mbagnick, maa ngi siy nuyu au passage Père Kayre, wax dëgg Yàlla sonu na si, wax dëgg Yàlla was na si àq bu baax a baax. Xëy na tamit as mal entendu la ñu amoon man ak moom, ndax tey ji mun naa wax ni su ma duggee si combat bi moom si dugal moom as, ndax moo ñoon ñaari mbër yëpp. Yàgg na liggéey man ak moom, mosuñu am problème, mais bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk, il faut ñu laale. Mais Yàlla def ni ban toogee waxtaan, trouvé nañ solution ba ñun ñaar ñëpp d'accord nañ si, ñaari camp yëpp d'accord nañ pour bëre le 9 mars.
Mi ngi noonu di nuyu waa CNG, ndax mercredi de l'arène, ku nekk xam na ko, moo xam CNG tëgg lutte avec frappe wala ñu tëgg li nga xam ne moom mooy lutte simple. Donc kon ku nekk xam na làmb amatul, comme ni ko gars yi waxee, amatul samedi, dimanche, lundi, mardi, mercredi. Làmb moom événement amateur yi xam na làmb ju neex, te làmb jooju làmb amateur la, ndax ñaari xale lañ yoo xam si ni tey fi ñu toll ci làmb, yaakaar naa kenn ku si nekk, même boo boolewoon na keneen sax, yaakaar naa amateur yi foo ko mën di woote ba Tamba, amateur dañ la fekk, muy diggante Ardo ak ki nga xam si ni moom mooy Mbagnick Kaïré. Kon léegi daal su ma la déggee ba fi noonu nii, ñaari cas yëpp conclure nañ làmb ji, incha Allahu taala, bu dara doxu ci diggante bi, mooy le 9 incha Allah.
Incha Allah rahim, muy nekk le 9 mars fii si arène nationale, mu nekk drapeau Omar Sow, mu nekk conseiller président Macky Sall, dëkk Yëmbal, nekk doomu Yëmbal. Yaakaar naa drapeau yi moo leen ko jagleel. Am na beneen drapeau, ñeneen yeneen drapeau yi stop, ku mel ni le ministre Amadou Hott, madame Hott am na si drapeau, ndax jour boobu Dañ ne mois sargal jigéen ñi la. Tey ji Ouzin bu jëlee le 8 bëgg a sargal jigéen ñi, man ma tëgg le 9, il faut que ma boole si sargal jigéen ñi, mu nekk drapeau boo xam ne drapeau madame Hott la, jabaru ministre, le ministre Amadou Hott, ndax drapeau moom la koy jagleel muy jigéen ñi quoi, waaw.
Ñu gis ne en général Ama Dia bu tëggee, parce que 10 combats yëpp mën nañ ko tuddee 10 grands combats, parce que 10 combats yëpp day nekk ay drapeau.
Waaw, mais xam nga Mass, ñu làmb yaakaar naa duñ si gan. Làmb yàgg nañ si, xam nañ ni muy doxee, xam nañ mbëri, te xam nañ tamit mbër yi mën a jaay, xam nañ mbër yi mënut a jaay. Man Yàlla def ni tëggoon naa fi le 8 juillet fii si arène nationale. Ma tëggoon jeudi, lamb ju bëri woon coow nag, ñi naan lamb ji dina am, ñi naan du am. Yàlla suñu borom buy defar day mel ni ku yàq. Yàlla suñu borom defal combat bi nekk combat xam ne wax dëgg Yàlla combat bu am solo la. Arène nationale feesoon na ba pare, nit ñi gis nañ seen bopp, amateur gis nañ seen bopp, man promoteur bi gis naa sama bopp. Loolu moo am solo. Ñun ay événement, xam nañ événement. Yaakaar naa ku yaroo si keppaaru Assane Ndiaye Bawol, mu nekk le roi du banlieue, yaakaar naa événement war la mën a jaaxal daal.
Borom Iba Mar Diop.
Non, moom mooy borom Iba Mar. Assane mooy
borom national la ñu xool, ndax fi ne nii kan mooy roi arène nationale, mais Iba Mar Diop moom fi ne nii am na borom, féete na côté.
Mais boo xoolee journée bi passé, mu naan wax ni lamb ji fees na dell. Xam nga maanaam le roi du banlieue Assane Ndiaye Bawol la. Léegi mu des Iba Mar, ndax Iba Mar kenn waxagul kii arène nationale, kenn waxagul le roi di arène nationale. Mais Yàlla na doon man wala Ouzin. Waaw, le 8 ak le 9, Yàlla na doon Ouzin wala man rek, loolu lay.
Kon su ma la déggee, couronne bi le 8 la ak le 9 la ñu xool kan mooy roi arène nationale.
Non si, loolu la ñuy xool, ndax ndeysaan ñaari xale yoo xam ne ay jeune promoteur lañ, dëkk si banlieue bi, xam bëri. Nee naa la Ouzin xolom li mu sol nii weex la, xolom noonu la mel. Ouzin kenn gënu ko, barki Alxuraan. Du question lu mu toog moo tax may wax, mais moom xam na, man xam naa. C'est que day partager te et puis day laaj. Xam nga nit koo xam ne nekk promoteur nga taxaw di laaj, xam nga la kooku dafa bëgg a am avancement. Am na ñoo xam ne ñoo ngi si làmb ji mais duñu laaj, mais ku dul laaj nag dañuy toog di la seetaan, waaw.
Mais le 9 lan lañ mën a xaar ci spectacle au delà diggante Ardo ak ki nga xam ne moom mooy Mbagnick Kaïré? Ndax ku la xam-xam ne alpulaar nga nedd ko bandum, ah, lan lañ mën a xaar ci culture pulaar?
Le 9 moom, si kattanu suñu borom, bëgg naa def si arène nationale concert sax dina am arène nationale. Man maa la wax lii. Nee naa la man deretu Yëmbal mooy daw sama yaram. Man 100 % Yëmbal laa. Te nee naa la ñu may tëggal Yëmbal lan dëkk, ñuy def concert bi Yëmbal lan dëkk, ñuy fecc bale Yëmbal lan dëkk. Nee naa la 100 % Yëmbal dina feeñ fii. Waxuma la 100 % Pikine de, dama ne la sama jour le 9, 100 % Yëmbal dina saf fii. Muy concert xal mu loo gis culture ak lépp laa la wax, loo xalaat incha Allah rabbi le 9 dina am fii.
Mën nañ fee xaar ay wango yu neex.
Déggoo la ma lu ne loo xalaat rek, nee naa la dina am fii, te dinañ def jàkkaarloo yoo xam ne yu am solo la si kàttanu suñu borom, waaw.
Di profité rek di nuyu kenn si man, muy suma jigéen, ah, Fatma Dia, di ko nuyu, borom Kewel Info, di suma rakk, di suma xarit, nit koo xam si ni macha Allah, moom li ma def dina ma woo laaj ma sama xalaat, di ko ñaanal Yàlla suñu borom def ko mu àggaleeg jàmm, ah, macha Allah. Mais munoo wax Ama Dia te tuddoo ki nga xam si ni moom mooy Alioune Sèye Junior, bokk ci làmb, ah, di ko encouragé, ndax ki ko daan war na ko daan, muy Tidiane Faye. Xale la, na entraîné waat, ñëwaat defaru, xam ne ci làmb la bokk. Ah, di nuyu comme ni ma koy waxee rek waa Yëmbal yëpp, ndax Idi borom SBT Média doomu Yëmbal la, doomu banlieue la. Ah, kon buñ dalalee doomu Yëmbal du ñàkk ñu nuyu ko, jox ko wàccuwaayam, ndax gis nañ ko muy liggéey liggéey bu am solo, liggéey bu rafet ci SBT Média. Mais combat yi, à part Ardo ak Mbagnick Kaïré, est-ce que am na yeneen combat yoo xam ne nii tey ay wala da nga koy denc?
Non, combat yi bari na, ndax tey ji boo xoolee Volcan bu Dubalees moom moo war a bëree ak Naar bu Jali Birama Thior, ñoo war a bëree spécial Boy Naar, waaw. Amaan na yeneen.
Est-ce que xam nga ne combat boobu rek matoon na grand combat, Boy Naar ak Volcan rek?
Non, ñoom ñaar rek grand combat la. Booy xool tey jii nga gis Plateau, Boy Plateau.
Plateau bu Fass.
Plateau war na si bëre ak booy kii. Bombal.
Bu Grand Médine.
Ñoom ñaar. Tey jii nga indi ceeb bu xonk, war na si mën a bëre ak kii Seras, Aliou Pape Seras, ñoom ñaar. Amula nee naa la combat yi si nekk, nee naa la ay combat espoir la. Te man boo xoolee damaa jëli boo yoo xam ne danoo mbapat ba tas, duggaguñu arène, ñoom laa dem loxoti indi leen fii incha Allah rabi. Nee naa le 9, le 8 bu Ouzin tegee ba pare, le 9 dañuy dàbbali. Ouzin Dégg nga, day caw ba pare alma xiri ma dàbbali.
Day caw rek àll xiir gi.
Le 8 dinaa ñëw ñu organiser stade bi fees dell, ñu àndaat le 9 ñëwaat si arène nationale si kattanu suñu borom, waaw.
Lan ngay wax partenaire?
Di si profité nag di nuyu suma sœur Fatma Dia. Wax dëgg Yàlla day sonn si man. Ndax tey jii mun naa wax ni combat Ardo ak Mbagnick bu taxawee moom moo tax. Ndax moo leen yóbbul avance, moom moo nekk si combat yi dox. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko jox wàcc waayam, di ko wax dëgg Yàlla liggéeyam rafet na trop. Fallou Ndiaye, gis naa yéeneem si man. Moom mooy woo téléphone naan ma defal lii wala defal lii, gis naa conseil yi. Maa ngi koy ñaanal lépp lu mu bëgg, Yàlla suñu borom Yàlla na ko Yàlla defal. Di ko ñaanal journée bi mu ñëw, Yàlla na nekk journée boo xam ne lu gën si moom la daal. Waaw, mooy le 27 bi si kàttanu Yàlla.
Xanaa di nga ñibbi ñëwaat nag su mbokk alpulaar nga nuyoo sànni fa tuuti ñëwaat.
Waaw, mais xam nga fi ñu toll nii moom, loolu après dañ koy leb. Mais bandiraɓe, loolu après dañ koy leb quoi. Ba jour combat ba daal lépp di nga gis. Waaw, di profité di si nuyu sama partenaire su ma ni Catalina, daf may jàppale bu baax a baax. Gis nga sama journée bi passé, wax dëgg Yàlla def na si loo xam ne lu am solo. Am naa yeneen partenaires yoo xam ne jour ba di ngeen gis ni Ama Dia mi, wax dëgg Yàlla fa la jëlee ay sponsor. Ndax man wax dëgg Yàlla làmb du ma si gan, yàgg naa si, xam naa fu ñuy jaar. Di si gërëm, di si profité di si nuyu suma benn frère boo xam ne wax dëgg Yàlla daf may jàppale di sonni si man, muy Mamadou Dia Tivaouane Peulh. Ndax boo xoolee sama journée bi moom laa ko tuddee woon, mu nekk agence immobilière boo xam ne Tivaouane Peulh la nekk, di ma jàppale, di sonni si man, jël alalam di ko def si man. Tey jii nee naa journée bi bu taxawee ginnaaw Yàlla moom la. Woo na ma ne ma lan ak lan nga bëgg, ma expliqué ko, mu jénn ay moyens jox ma, ne ma le 9 sama le 9 la. Ndax boo xoolee am na si drapeau, am na benn frère am boo xam ne am na si drapeau. Mais incha Allah rabi dinañ gën a yaatal, nga fekk ko Tivaouane Peulh ngeen waxtaan. Te xam naa bis boo demee fekk ko Tivaouane Peulh doo ko réccu. Ndax boo xoolee may na ma ay terrain, du ma ne benn de, dafa ma may ay terrain. Sama journée bi passe le 8 juillet bi passé, ndax may na ma ñaari terrain, jëg te xaalis bari jox ma. Kon boog Mamadou Dia, maa ngi lay ñaanal lépp loo bëgg yaa xam, Yàlla na ko suñu borom defal si barke yonente bi. Ni la xaar nag le 9, le 9 nag yow yaa moom le 9, man moom ma le 9, yaay borom le 9 waaw.
Ñu jeexalee ko ak benn combat, muy combat espoir, combat xale. Combat boo xam ne wax naa ne la combat déclenchement la si ñaari mbër yëpp, muy diggante Liss Ndiago ak ki nga xam ne moom mooy Tapha Mbeur, nekk le 13. Boo ñu doon jàngatal combat boobu, ñaari xale yi.
Non, Liss Ndiago, Tapha Mbeur, Liss am na sens, am na sens. Li tax mu am sens mooy daf fekk Tapha Mbeur bëreeg ñu bari ay champion. Liss ñëw ba mu duggee si làmb yàggul, moom it wane fi loo xam ne tey jii war na jël Tapha Mbeur, waru ko jël. Ndax boo xoolee Tapha da kaa may sens, kon boog Liss moo war a mun a exploiter sens boobu ñu ko may. Mais nag Tapha Mbeur tey jii su ko daanee, dañ ne xamoon nañ ko moo ko man. Mais bu ko Liss daanee, dina am feneen fu mu yóbbu Liss. Liss nag bi su daanee Tapha Mbeur, kenn mënatu ko bañ. Mais nekk si daan Tapha Mbeur, yaakaar naa dina ko yóbbu foo xam ne fu sori lay doon, kenn doot ko mun a bañ. Mais tey jii bu ko Tapha Mbeur daanee, dañ ne waaye xamoon nañ ko moo ko man. Mais nañ nit ñi def attention, xam ni combat boobu combat bu métti lay doon, ndax Tapha Mbeur dafa jóge si défaite. Tey jii mënul tamit jóge si défaite am beneen xale bu nekk si yoon bëgg ko daan. Mais daal na la wóor ni moom combat bi ku si juum di nga daanu, te ku si ëpp doole tamit yaay daan.
Ñoom ñaar gis nga ñoom ñaar ñu arbitre bi sifflé, ñu ne rinkum dajee, lamb ji jeex mel ni congo lamb ji.
Combat bi dina am même bu nekkee benn 5 minutes ñoom ñaar, mais mënul passé si 10 minutes yi. Si biir 5 minutes yi combat yi gëm naa ni mu jeex fa. Bindal.
Li tàmbalee une minute ba jëm cinq ci la lamb ji war a jeex nga jàpp.
Bindal, bindal li ma la wax. Une minute ba 5 minutes combat yi war na jeex fa. Combat mënul àgg si 10 minutes, ndax Liss day songu, te bu songee ñoom mook Tapha Mbeur bu ñu dajee di nga gis lu garaaw foofu ñoom ñaar. Maa la wax loolu.
Seen ko ci xeex.
Xeex bi mun naa bañ a bari, bëre bi laa gën a gis ka xeex bi. Xeex bi mën na am mais du yàgg nag, du yàgg, xeex bi du yàgg de.
Ñoom ñaar kii favori?
Man favori su ma ko doon jox, Tapha Mbeur laa jox favori.
Tapha Mbeur mooy favori.
Moom laa jox favori.
Ci loo ko teg?
Moo ko jiit su làmb, ñu bëree moom bëreelu ak moom. Kon boog Liss mënuñoo nekk favori si kawam, mënut a nekk. Tapha Mbeur mooy favori bi.
Tey Liss Ndiago boo amoon loo koy motloo ci Tapha Mbeur ci combat bi, lan lay doon?
Mu teey, bañ a ñëw parax paraxe combat am, ndax Tapha Mbeur nekk na mbër boo xam ne kenn du ko saax saaxe, mën na bëre, am na doole. Liss na def attention. Liss nag xale la, xëy na nag mooy ñëw wane boppam, mais suy dem na sóoraale ni ki muy bëreel expérience lay bëre, xam na ak xel. Mais bul ñëw ànd sa fudd ne am naa doole, war naa mën a daan Tapha Mbeur. Bu ko defee dina am jël bu ñaaw si Tapha Mbeur, ndax Tapha Mbeur combat bi bakken bi la si teg.
Man maa la la.
Est-ce que Tapha Mbeur am na lu mu war a moytu ci Liss Ndiago ci combat bi?
Tapha Mbeur amul lu muy moytu si Liss Ndiago. Non, Tapha Mbeur dafa ñeme, dafa am fit, am na fit, mën na bëri. Tapha Mbeur bu demee bay moytu Liss Ndiago, kon bi yow mu bàyyi tekki ngemam. Amul lu muy moytu, naka déglu xool lan lay indi. Su ko dégloo indiwul dara, moom mun na ko dem jëli. Te Tapha Mbeur am na caay-caay boo xam ne war na mun a daan Liss Ndiago si ay secondes de. Mais nag mënul yomb, ñoom ñaar mënul yomb. Mais naa si biir 5 minutes yi jël dina fa am. Man maa la wax loolu.
Ñu jaajëfal la bu baax moom Ama Dia, macha Allah. Ku dégg combat bi ni mu ko analysé, nga xam ne si nitu làmb la. Ah, macha Allah, di ko jaajëfal baax a baax, ndax ku ne xam ne jamono bii kenn amul jot. Ah, di ñaan promoteur yi nga xam ne ñoo am journée te jëm sa, Yàlla na suñu borom defal leen ci ndam. Ku si mel ni mooy journée Liss Ndiago Tapha Mbeur, Yàlla na suñu borom def mu réussir. Ci jour boobu ci la jax si di tëgg Ibamar diggante ki nga xam ne moom mooy Serigne Ndiaye de Cobra, di ñaan suñu borom defal ko ci ndam. Le 19, Boubacar Niang Ama Events mooy tëgg ki nga xam ne moom mooy Petit Kona ak ki nga xam ne moom mooy Fadam Senior bu Mor Fadam. Mu nekk lamb joo xam si lamb ju neex la. Ah, mi ngi noonu. Nga jógee fa, le 27, Fallou Ndiaye moo fay tëgg, Ndiaye production, moom it di ci woo ñëpp, ndax journée boobu noonu ay journée espoir la, ndax Liss Ndiago, Laurent Ndiago ak ki nga xam ne moom mooy Bou Siteu, yaakaar naa fa la ñu war a laale. Bëri na ku si mel ni Baba Jaxal, Clémenceau, bëri na ay xale booy lim doo fi jóg. Ah, ci journée boobu, ci le 27 boobu noonu, yaakaar naa amaan na beneen lamb ju mag a mag a mag. Donc ci la Pape Sarr di tëgg mu ñoom Alain, diggante ki nga xam ne moom mooy Sarko ak ki nga xam si ni mooy Mbaye Guy gi. Kon ñu leen jox dig daje ak beneen invité ak beneen sàmm. Dafa am loo ci yokk wala?
Waaw, di nuyuwaat waa Yëmbal rek, di féliciter Bara Gaye, ndax tey jii mun naa wax ni moo dem jongante ak sunu adversaire muy le ministre Amadou Hott, Benno Bokk Yaakaar. Yàlla may ko si ndam. Ñu ngi koy féliciter, di ko wax li ñu dem xaar si yow na nga ko def, ndax ñëpp ay doomu Yëmbal lañ. Ministre ñëwoon na am projet yu mu teg, Yàlla sunu borom joxu ko mairie bi, mais teewul du teggi loxoom, ndax nee na man tey laa gën a mën Yëmbal, li ma fa doon def tey laa ko gën a mën a yokk. Kon boo nag ñu ngi koy encouragé, di ko wax dëgg Yàlla, monsieur le ministre, am nañ yaakaar si yow, te ñun bu la jàppoon benn jàpp na la fukk. Ñun amul dara loo xam ne mooy tax ñu reculer si yow. Ñun ak yow ba président. Monsieur le ministre, di féliciter Bara Gaye, suma frère la, di ko wax wax dëgg Yàlla, Yëmbal am nañ yaakaar si moom. Aussi tamit lu ñuy séntu si Yëmbal, moom na ko def, na def loolu quoi, ndax soxla nañ ko. Ñun Yëmbal war na mën a am changement. Kon bon nag Yàlla indiwoon nañu benn nit boo xam ne wàcceel ñu ko, muy le ministre Amadou Hott, bëgg a ñëw defar Yëmbal, waaye Yëmbal gëmuñu ko, dem wooteel keneen, trahir mafia bi. Kon bon ñu ngi ñaan Bara Gaye, ni la def ba fal la, na nga ko def ba defar Yëmbal. Di wax monsieur le ministre Amadou Hott, ñun ñu ngi sa gannaaw tey, ñu nga sa gannaaw ëllëg, ñun ak yow ba jusqu'au bout, amul dara loo xam dañuy daw. Jibi Jaw, mon frère, kontaan naa si yow bu baax, gis naa ni nga may jàppale, gis naa lépp daal, mais Yàlla baax na quoi. Jaa ngeen jëf.